Jóg leen taxaw ni sant Seyxi Fallilu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, daayira bi lëkkale sëti Sëriñ Fàllu Mbàkke yi, ginnaaw bi ñu ubbee jàngukaayu xam-xam bu mag ca kër Sëriñ Fàllu ga ca Ndindi, ñoo yëgal ñépp ne jot nañu ndigal ci Sëriñ Abul Baraka di xalifa Sëriñ Fàllu Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ngir taxawal daara ju mag ca Ndindi, daaray El Hadji Mouhamadou Falilu Mbàkke. Ñu xayma liggéey bi ci 116 millions 160 mille francs CFA. Sëriñ bi tegal na leen xeer wu njëkk wa bañ tàmbali liggéey ba. Daayira sëti Sëriñ Fàllu yi ñoo ngi ciy woo soppey Sëriñ Fàllu yi ak turandoo yi ak daayira sopp Sëriñ Fàllu yi ak fondation yi aju ci Sëñ Fàllu Mbàkke ak képp ku amoon yéene liggéeyal Sëriñ Fàllu. Liggéey bàngoog, ñu ngi ciy woo ñépp, bàyyiwuñ kenn. Kon nag liggéey bàngoog, ku nanguwul ñu fayeeku bàyyi la, bul nangu ko liggéey bàyyi la. Liggéeyu Sëriñ Fàllu nag am na yëgle waaye amul xaare. Képp koo xam ne bëgg nga cee barkeelu, mën nga koo jaarale ci numéro yooyu lee. Am na Orange Money, am na Wave, muy 77 382 08 08, 77 382 08 08, wala ngeen tàbbal ko ci numéro compte bancaire bi di SN 079 171 1 251 152 841 001 64. Ku ci bëgg a def sa doole wala matériel it, ñoo ngi la ciy xaar, ndax liggéey bi lépp la ñu soxla. Yàlla na àgg ak jàmm ba ñu jébbal ko kilifa yi te ñépp fekke ko ci barkeb Sëriñ Fallu. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni.
Salaatan wa tasliiman ma'a bidri sarmada.
Dal leen jàmm ci Mondial Pizza. Lu ngeen namm rek jot ca. Mbokk yi, ñu ngi nekk fii ci quartier Touba Gare bu ndaw, virage Ndaamaatu, angal Sëñ Fallou, ci garage taxi yi. Ana loo namm? Wax ma loo namm ci pâtisserie, wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire, yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul, loo ca bëgg, kaay ma wax la, Mondial Pizza ngi noonu. Mondial Pizza, waa Touba yëpp dañ cee fier. Ana boisson boo soxla, boisson wala ndox moo soxla, lépp am nañ ko.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi yépp ci guddi gi nga xam ne moom la ñuy jóg, muy laylatul israa wal mi'raaj, muy guddi goo xam ne ci la Yàlla subhaanahu wa taala wooye woon jaamam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déeyaale ak moom loo xam ne ñoom ñaar daal Yàlla yaatalu ci nettali ñun ñi ko fekke wutoon lam fa wax ak moom, waaye wax na ba ne fa awxa ila abdihi ma awxa.
Te julli bokk ca. Muy guddi goo xam ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laata am at, jamono yu tiis la woon, yu tiis, ndax ñi ko gënoon a aar, gënoon koo jàppale, yiir ko ba kenn ñemewu koo ñaaj, daanaka dañoo demandoo, dañoo faatoondoo. Muy bàyyi xam ba Abu Talib ak soxnaam sax Xadija radiyallahu anha. Ñaari xew-xew yooyu nag, kum daje woon ci yow it di yow, koo xam ne góor la, di baay, di waajur, di lépp, nekk fa mu war a nekk, taxawee na mu war a taxawee, ba ku la jub séen ko wàññi ko, kenn ñi mu wala jaar sàkk, suñu boroom jël ko. Muy dalal xel ka ca des, nga xam ne wax na ci ay riwaayaat yu bari ne ba ko kenn nanguwutoon a jege, moo ko gënoon a jege, ba ko kenn nanguwut a fat, moo ko fatoon, ba ko ñépp bàyyee, kenn nangu koo defal dara, moo daan jël alalam di ko jox. Kooko it ku ko ñàkk ca yooyu jamono, la cay niru ak nit dana metti lool, dana tiis lool. Waa dëkk ba nag, Makka, taxaw temm ci ne ko lii nga fi waxe du fi amee. Xam ngeen lu ko booleeg waa Makka? Inni rasulullahi ilaykum jamian. Ba mu wax, ba mu ko wax gut, dañ ko bëggoon, kenn ku ci nekk bëgg ko, yërëm ko, ñeewantu ko, ndax koo xam ne tegut bët waajuram wu góor bi muy laata xàmmee bay xam ne kii mooy waajuram wu jigéen, toll fi muy bëgg a bëgge, bëgg a bëgg, Yàlla jël ko. Mu dem ba ña ko doon taxaw ci góor ak jigéen ñépp, Yàlla jël leen. Diggante bu tiis ak noonu. Ba mu waxagut inni rasulullahi ilaykum jamian, Yàlla ko ko wax: qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian wa anzir ashirataka al aqrabin. Jëkkeel ci ñi la gën a jege, bay ci sa wewu tànk. Daanañ ko wooyee Muhammadunil Amin. Lu way di dénk moom nga koy dénk, moo xam alal la wala ay wax wala loo xam ne yaag moom yaa yéen daal. Bu dee alal la, boo ko dénkee, bu dee suñ jamono, soo ko joxee ab junni muy weccat, du soxla weccat wecc ko ko, waaye da koy denc ba nga ne ko anam, mun la mu ngi nii, mu nekk fa mu nekkoon, mel na meloon, toll na mu toll woon. Jikko yooyu yu bari la, waaye noonu la doon jëflanteeg waa dëkk ba, bañ tudde ko Al Amin. Fu mu jëm ñi di ko yàkkawliku, lu mu wax waay mu gëm ko. Boo ko ne loo xam ci nangam, lu la wax ngay jàpp. Waaye ba mu xëyee xëy na yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia, ñu ne ko allahu man huwa allah? Mu ne allazi lahu mulku samawati wal ard yuxyi wa yumiit. Kero la ay tàmbalee doon buri sarax, kum nuyu doo ko fay, te kenn du ko romb nuyu ko. Kuy séddale boo agsee ci moom, doonte séddale lim nangu mooy ku ca bokk am wàllam, waaye bu jubee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàññi ko, wane ne yoratu lu muy séddale, jeexal na. Waaye nag wax nañu ne ci waxi nit ku ñuul, garab gi doon garabu pénc, ngorkaan du ko gis ba di ko gor. Yàlla waajal na ko bu yàgg lu mu waxagul kenn. Ci diggante ba bokk yi, bu ma ko tënkee, aw naqar, aw metitu xol Ca la doon niru ak nit ci moom feeñ ci jëmmam ji lool. Nattu yi di gën a dolliku, ku ëpple sa moroom nga ne kii la, ku ko mar dem si nettali mu kenn, ku ko daq gën a, ku ko gën a mën a nattu rek nit ñi gën laa fonk, ku ko gën a ber nit ñi gën laa fonk. Ci la ne nag suuf sépp Yàllaa ko moom. Suñu boroom mi ngi layoog aw nit ëllëg, ne leen lu leen teewoon a jaamu Yàlla. Ñu ne ko fañ nekkoon dañu fa xatoon, mënuñ ko fa woon a def. Moo leen loolu du aw lay. Alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha. Foofa doo nga fa newoon ci suuf. Ca la jógee Makka nag ñëw Taif, soriwuñ lool, bokk yi jege nekk fa. Su doon suñu jamono dañu naan sax ay nijaay xëy na wala ay bàjjan ak yëf. Am yaakaar ne foofa moom bu fa demee léppay baax, suñ nanguwut danañ ko may jàmm ndax deret ji ak meen miñ bokk. Mu yéese fa. Foofu gën a metti fuuf. Ci misaal bu ne xanaa kii diw, mu ne ah kay waaw, waaye daal di muur romb ko jàll. Kër gu mu bëgg a dugg mu tëj bunt. Mujj sax jaar nañu ak moom foo xam ne ëpp naa nettali ci ko toll ni moom. Ci diggante boobu nag ci la Yàlla yabale ndaw. Daana yable ci moom naa ko Yàlla nee na, waaye kero la ne ko demal yët ma ko, demal indil ma ko. Dañ ci joxe misaal léegi, koo xam ne kilifaam da koy day yónnee ci moom ndaw yu mat ndaw, duñ yokk duñ wàññi. Ba benn bis mu ne ko ñëwal wuyu kilifa gi. Bis boobee du ko fàtte ci dundam. Rawati nag mu àgg kilifa gën a may leen ma ma gis ak diw, wax ak moom la mu wax ak moom. Bokk yi ci diggante boobu la Yàlla yónni kami yónni, moo ko wax ci Alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa, ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Cig tënk, dem naag moom ba àgg foofu, kam yónni woon da koo bàyyi mu jàll. Moom la suñu borom di wax ne ba mu ñëwee di ko nettali ne dem na biig al Quds, masjid al Aqsa. Gaa yi xoolante ne ko kañ la, mu ne ci guddi gi laa fa dem mu ñëwaat. Waaw, yaa ngi wax ñu xam dëkk ba, ñoo xam ne xam nañ mbedd mu ndaw mu jàll ak mbedd moo xam ne kër ya da koo fat ak mbedd mu mag ak mbedd yee gën dëkk ba yépp xam nañ ko. Foo duggee dëkk ba mbedd man mu ne mbedd sàngam, gaa yi xoolante ne ah mooy noonu noonu la de, ku jógee fii di foofu mën nga jëkk jaare boobu buntu boobu ak fan mu wax mbooleem yañ fa xam fenn fu ci nekk mu wax na mel. Waaw, nii mu ko xamee de moom nit dem na ci dëkk ba tey te wur mënu koo peege nii mu ko peege moom, mën ngaa fàtte dara. Mu ne leen bi may wàññiku sax de romb naa jëgg joo xam ne yaakaar naa ne fii ak ab diir daañu agsi ci dëkk bi. Ku ñuy wax Abu Bakar dañ ko wooy, mu ne mbaa jàmm la, ñu ne ko loo jàpp bàyyi ko te dikk. Mu ñëw ñu ne ko sa waa ji waxati na nangam, waxati na de, lu mu wax? Ñu tàmbalee nett li mooy leen bu fekkee moo ko wax de wax na rek ca sax. Moom la sëñ bi wax ne Abu Bakr Siddiq du diq wal wafa rafiqu nabi al Mustafa al gaara ambaw. Ba ñay nangu nangu, ñay bañ bañ, mu faf ne jàll na, jàll na fu gën a kawe foofu. Ci la ëndaale julli ba muy nettali Yàllaa ko layal. Ñu naan xel mi bu ñu doon wax ci man di naan sama xel daa tàmbalee dem léegi.
Yàlla ne wan najmi. Làmmiñ boobu Alxuraan di waxee, saa bu daan wax day jël loo xam ne fi la ko maam yi, na ko maam yi xamewoon ba fi ne noonu la mel. Ñu di ci giñ naan li fekk loolaa nga fa. An najm, al asr, al fajr, al layl, an nahaar, ak tiin. Tiin ba léegi mi ngi am, tiin ak zeytoon ñi ngi am ba léegi. Biddiw bu ñuy wax Suraya, dëllooñ, li fekk dëlluñ a ngi am. Maa ngi leen di seere ne li fekk dëlluñ a ngi am di feq ak a so, maa dalla saaxibukum wa maa gawa. Kii di wax dara jotu ko, lu wëkkatu dara mu wëkku ko. Wa maa yantiqu anil hawa, in huwa illa waxyun yuuha. Allamahu shadidul quwa, du mirratin fastawa. Wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, fa kaana qaaba qawsayn aw adna, fa awxa ila abdihi ma awxa. Daan ne ma kadaba al fuaadu ma raa. Xanaa yéen ñi kenn du ñëw ne gis naa am xar. Ña ko fekk ne la la nga gis dum xar, te fekk wuñ ko, xanaa loolu ak dëgër fit àggu ca. Afa tumaruunahu ala ma yara. Lam na gis naa ko, moom ngeen bëgg a werante te yéen gisu leen ko ni mu ko gis. Wa laqad ra'aahu nazlatan uxra. Wan na ko, Yàlla wan na ko, wan na ko, wan na ko. Bokk ni guddi googu mooy laylatul israa wal mi'raaj. Bi mu ñëwee ci la am xelam ne gëriif dal. Mu xam ne su waa suuf bañee, waa kaw moom dañ ko doon yàkkawli, ku ne bëgg koo far wan. Ba mu demee ba dikk nag, ci la indaale ponk bu mag bii nga xam ne mooy ponk bu lislaam bi gën a mag. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, liñ ma digal ma woo ci nit ñi mooy islaam. Ñëw ne mbooleem lam doon jàppe ay yàlla bàyyi na ko, Yàlla rekk mooy Yàlla léegi. Waaye loola la koy dundal, ñu xam ne li mu wax dëgg la ci moom, mooy assalaatu, mooy saa bu waxtu julli jotee mu julli ko. Rasul amri al islaam wa amuduhu salaa. Julli moomu ba Yonent bi tàmbalee woote di daj ay nattu, digaluñ ko woon genn jaamu Yàlla. Te daan def mbooloo daje rek mu dem fa. Bañ ko naan tàmbalee ci ñi la gën a jege, ba yàgg ñu ne ko fasda bi ma tu'mar, demal ci pénc ma ne ko tànjang ñépp déggandoo. Wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan axara fa sawfa ya'lamun. Julli moom, moom la Yàlla jëkk a sant jullit yi ñu di ko taxawee. Koor, aj Makka, génne azaka, Yonent bi jàngale nu ñu koy defee. Ponk yépp daa yónnee ci moom, waaye genn julli, julli ci julli menn daal la ko woo ba mu ñëw te amul kenn ku dox diggam ak moom. Nettali yi bari na ci lool yoo xam ne taarix andi na ko. Ñu ne 50 rakkaa la woon bis bu set. Yàlla di ko woyefal ba mu doon juróom. Waaye juróom yooyee, ku ca toftal naafile yam àndal, mën ngaa am 50 rakka. Muy cosaan la, nga am yool bu toll noonu. Yàlla ay waxam du dañ, bu xasee bu wax du dañ. Mën na ko toxal feneen, waaye du ko far. Julli moom, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane. Ba mu demee ba nga xam ne làmmiñ waa ngi tàmbalee dagg, te moo gënoon a leer aw làmmiñ ñépp. Su daan wax kenn du ko jottali, kenn du ne lu mu wax ñépp koy déggandoo, day mel ne day yóbbu ci sa pegg. Ba mu demee ba nga xam ne day déy ndànk, ku dul ku jege loolu doo ko dégg. As-salaata, as-salaata la doon wax. Wa ma malakat aymanukum. Dénk naa leen, dénk naa leen. Mel ne dañ koo laaj looy dénkaane, mu ne julli. Fu mu leen fekk Kenn ku ne na fexe ba julli dunde ci moom daal. Wa ma malakat aymaanukum, kenn ku nekk ña nekk ci ay yoxoom na xam ne mbindee fi suñu borom lañ, mu jox leen cër bi leen Yàlla jox. Kon xadis boobu mu wax ne ci julli Yàlla dalale sama xel, leeral na ko. Ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Jamono ba nga xamante ne ay metit dal na ko ci fan yu tegaloo, fan yu jege, woote bi àggut fam war a àgg, yaar wala ñaar ci ñu ko daa taxawu, Yàlla jël leen. Foofa njàngat mu rëy nga fa ci ne Yàlla rek moo fi nekk. Bokk yi, nit du wéttal, nit lu mu la jege-jege du wéttal. Yàlla moo gënoon a xam ñooñee lañ ko doon jariñ, njariñul zahir, waaye daa mas a laaj malakul mawti ci ay riwaayaat yoo xam ne daal moom jàngale na lu bari. Dane malakul mawti: ana bis bu sa yaram dawee? Waxin la, doonte malaaka moom amul yaram buy daw aka taxaw. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Mu ne ko bis ba jigéen wasinee liir bu tooy xépp toll ci dooñ ko, nga ne demal, demal yët ma yaay ja, tam na ci digg àll bi. Mu ne ko waaw, lu tax? Mu ne ko damaa xam ne yaay ja moo yor ab dundam, moo koy nampal, buy jooy moo xam li muy jooy, su bëggee nelaw moo koy xam, buy nelaw ba yàgg mu soppi aw tëriin, mu war koo satal, moo koy defal. Kum dëkkalit danga naa kay jël sa doom ji. Bàyyi bi ko jur sax bu ko jooy sonale danaa ko diw ñëwal jël sa doom ji, moom bokkatu ci. Kooku nag boo ne dama yët ma yaay ja moom, boo demoon doom gi sax yaay ja moom man am na pexe. Foofu sama yaram daw na fa loolu. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko bis ba nga ne dama jël ma buur sàngam wàcc, ñu lalal ko laltu gu yaatu gu gudd, nga xam ne ba muy àgg fa mu jëm ci lay jaar, nit ñi jaar ci suuf. Bu dee naaj wu tàng ñu tiimale ko lu naaj wu du agsi ci moom. Bu dee dal ay ndox ñu tiimale ko loo xam ne ndox mi du ko laal. Ba noppi mbooloo wër ko, ku ne di wiiri wiiri ba xam fu dara di jóge di ñëw ci moom. Muy dànkal dànkal yi wuti fañ koy teeroo. Keroog daal sama yaram daw na, ndax xamutoon ne du àgg. Mu ne ko nag, ku Yàlla aar moom rekk a mën a aar. Gis nga xale boobee ma la jëlale woon yaayam, mooy buur boobee moo fi toog ni léng ba doon buur. Kon lay taay yi nga xam ne moom la Yàlla lay taay yonent bi, da doon bañ rek moo xam lu mu doon, waaye ci dégg dégg gu gàtt da doon bañ koo xam ne danaan buru woon ak man du am nangam wala du mel nangam. Fam leen soxlaa ku ko taxawu ca la leen jële, waaye fam dal la am xelam dëgg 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 mooy ba ma ko wooyee mu ñëw, mu jox ko lam ko jox te julli bokk ci. Kon boog képp koo xam ne day woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom xel xalaatu julli jot mu di ko sàggane, ndax yonent bi dénkoon na ko ne ko bokk na bokk ci, na nga bokk ci ñiy dundal julli, ñi koy taxawe ba faw, ba fa ngay yem keneen tàmbalee fa. Mu dëppoo nag ci Sénégal ay xew-xew yu bari, mën nañ caa tudd rek gane àdduna ak Alaaji Falilu Mbakke. Moom itam bu kenn daa tudd yonent bi tudd ko de, déedéet, yonent bi du kenn, Yàllaa ko waajalal boppam, kenn du moom it. Waaye nag képp kuy woote woo bëgg Fallu it, am ngaw sas ci julli, ndax guddi gi julli wàcce ci la gane àdduna, te daf koo firndeel, ndax Am na koy wax ci moom ne bind na ab kaamil ngir alxuraan man fa yàgg. Bu ko ne bindee kaamil, alxuraan mën na fa yàgg, waaye tabaxal na leen jumaa, kon jullilu na. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musal seytaane ki pakkam. Muy guddi kook dal fàttaliku yi kese la, fàttaliku ci ne Yàlla rek mooy wéttali ab jaamam, Yàlla rek moo man. Xat-xat yu nit di dund baraw xat-xat yooyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundoon duutu yomb ci jamono. Kum dal na xool bi yonent bi laata am laylatul isra wal mi'raj. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay, fekk ko Mondial Pizza. Mondial Pizza daal, macha Allah. Mondial Pizza am na équipe bu dynamique, bu jàmbaare, am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu, cant, mariage, anniversaire, décoration, dressé la sa table, dalal la say gan, daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha Allah. Waaye nag suñu ginaar, fexeel ba bu ko mos. Boo mosee suñu ginaar, da ngay ñëw rang Mondial Pizza, ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi. Lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex, xeetu xéwal, xeetu berde, ñëwal Mondial Pizza. Jëlal suñu téléphone, dañuy ubbi 7 jours sur 7, 8 heures ba 3 heures du matin. 77 44 44, boobooy numéro bu baax bi, 77 44 44.
409. 409.
Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export. Mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk.
Yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus import export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل.